Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci biir label yi. Maa ngi leen di kontaane, safoo, ndamoo, tiitaroo, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Mais noonu laay ñaanalee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, Yàlla mi nga xam te moom liberté mu may leen liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am yërmande mu yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon toujours ak contentement di leen présenter li nga xamante ni moo nekk ci làmb, actualité li ëmb làmb ak njabootu làmb, rawatina champion yi nga xamante ne ay révélation lañ nekk ci làmb di ci way seen waar. Nee naa la Dieye Production moo ñu woo Arène nationale le 25 ci diggante ki nga xamante ni mooy Guiro Seras ak ki nga xamante ni mooy Bulldozer bu Malika. Waaye nee naa la làmb ji nii moo dàq ci làmb yi, ndaxte mooy ki nga xamante ne mooy Bébé Balla bu Pikine ak Boy Pire bu Yëmbal. Lu metti lay doon waaye lu neex lay doon, ndax ñaari adversaires yi gis nañ keroog fi ñu dajee ci signature bi yi ñu waxante. Ñu waxtaan ak Bébé Balla rek, ndax Pire am na lu ma yóbbante, ma ñëw jottali ko ko. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Feuz, maa ngi lay fay, di wax auzu billah, bisimilah, ina waali yàlla. Ginnaaw mu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax. Waaw, di sant bu baax a baax waa Pikine bu baax a baax, di sant waa Ridis, waa Ndiassane Tiir, maa leen sant. Di sant tamit sama mbokk taaliba yi, Baay Faal yi ñëpp. Di sant sama mbokk waalo waalo yi, waa Ngembe, waa Siir, bokk Neddo, Jàmmi Naar, xam nga. Di sant tamit sama mbokk yaay yi fukki penc ak ñaar yëpp, xam nga, lépp yi maa ngi lay sant bu baax a baax. Waaw, seen naa bëggee. Waaw, di sant bu baax a baax tamit làmp, waaw, jëwrin maa koy sant bu baax. Di sant tamit sama soxna ak seen famille, gis naa ni ma taxaw, gis naa ni may jàppale ak lépp. Waaw, di sant tamit, xam nga, waa koñ beeg ñëpp ak gars yi may àndal, gars yi may toogal guddeeg bëccëg. Waaw, su ma limee rek damay juum, maa leen di bëggee ñoom ñëpp. Waaw, di la nuyu, di la dalal jàmm nag, waaw.
Aïcha, ginnaaw mu ñu nuyoo ak mbokku internet yi ba pare, Bébé Balla, ñu gis yéen ñaar ñëpp ngeen ay champion. Yow comme Boy Pire, ñu xam leen ci mën a bëre, xam leen ci neexal bis, mais lan moo la boole ak ki nga xamante ne mooy Boy Pire? Yaa ko laaj wala làmbaleen ki wala dañ laa woo proposé la ko rek nga nangu?
Waaw, Boy Pire lu ñu boole, waaw, du leen lu làmb la rek, làmb la rek. Defu fi lu ma fi deful, waaw, daanu fi lu ma fi daanuwul. Waaw, làmb moo ñu boole rek, ñu war a bëree. Voilà, démb déglu naa ko, seetaan naa suñu émission bi bu baax a baax, mu neex lool. Waaw, vraiment moom it maa ngi koy nuyu au passage, parce que jàmbaar la, borom baax la, te man loolu dama koy daw, damay wër loolu. Waaw, parce que ñun Yàlla daf ñoo yar, xam nga, ñu am taalibe, xam nga, respecté doomu aadama, respecté ñëpp, amul adversaire, amul dara. Moo tax violence yi gars yi di nekk, man nekkuma ci. Voilà, dama lay jox sa wàcc waay, mais buñ duggee ci géew bi moom, waaw, loolu moom maa ko fa am. Waaw, dama koy jële ji. Waaw, te moom xam na loolu.
Aïcha, balaa loolu damay gis Bébé Balla bëri fréquent wul ci site internet yi, lu ci bëri duñ koy gis muy génn ci di wax, même su amee combat. Lan mooy problème bi? Da ngay làqatu wala génn di wax moo la jël?
Waaw, xam nga tamit loolu lu am solo la, parce que man dama doon topp làmb démb quoi, mais léegi làmb démb ak bu tey bokkatul. Làmb tey léegi foo média yi di la wër, nga yor sa micro di wax lu la saf. Waaw, te man nag wax ju bari dama ko mënul, moo tax jotaay yooyu néew ma ci. Waaw, comme léegi wax ju bari la, ay dañuy wax ba mu, waaw, dañuy wax ba mu bari de. Waaw, mais nag dañuy wax, man suñuy wax ay ak dañuy wax di jëf. Voilà, te làmb ji laaj li mu laaj dafa bari. Làmb ji jëf la laaj. Jëf la laaj de, parce que buntu la suñu buntu làmb mi ngi ci loxoy Boy Pire, te dama koy jële ji incha Allah.
Aïcha, làmb ji dafa laaj wax, soo ko waxee mu mel ni lii la waa Yëmbal yéen dafa bëri. Ma gisee ñaar soo leen defee ngeen def face à face, mu ne la li nga ma wax ci kaw soo ma ko tontoo ci suuf, nga ne ko li ma la wax ci suuf xaw ma boo ko waxee ci kaw xaw ma la li ngeen doon waxante di ko nëbb lan la.
Man maa ko ne moom moo ñëw ci signature ba ci kaw di yërëm tëlu. Man ko piree, mu naa ma ne ko li ñu doon wax ci suuf laa, ma ko nañ ko biral ci kaw. Ajees, ah, léegi loolu lañ doon wax quoi. Li ñu doon wax ci suuf mooy nee na moom moo ëpp doole, moo ma nangam nangam. Ma ne ko Pire, da nga yàgg ci yoon bi te dama la fay fekk, yow jamonoy démb jóob nga. Waaw, kon yow da nga may xajal yoon bi, man damay ñëw pour jàll, parce que xam lu tax guddi yi li topp sama ginnaaw dafa bari. Waaw, su ma jógee gox yi jóg. Waaw, Baye Fall la ñuy jóg, nante yëpp ay jóg. Waaw, kon man erreur waratuma ci làmb quoi.
Waaw, te du Boy Pire mi moo may téye, moom xam na loolu, dafa dina mbéj ko. Xam na loolu de. Pire maa ngi koy dégg mu naan ay kii naa man Boy Pire miinu ma ko ci làmb sax. Boy Pire a dàq daanu ci làmb.
Boy Pire champion la, dàqu fee daanu fenn. Moom nee na man bi ma joxee Bébé Balla sax dama doon wër kan mooy Bébé Balla. Bébé Balla, est-ce que xam na Boy Pire?
Waxi mbër la rek, parce que mbër boo ko xamul doo koy jëlee. Boo ko xamul noo koy jëlee. Man mii nii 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 rek, bu ma nee Boy Pire laa am, dañ ma ne non, mbër la, del dem jël na ko am tur nag di ko kii, waaw, di bëreeg moom. Man dañ may wax loolu.
Champion bu doon ni Boy Pire.
Waaw, baa ma nga naa ma Boy Pire champion la, ndaanaan la, dama ko koy nangul. Mais champion fii la buujoo, ñun ay doomu Pikine leen. Waaw, Boy Pire yëmbal googu mu dëkk gëmul sax yëmbal. Waaw, bu gëmoon yëmbal dëgg-dëgg day toog yëmbal, mais nekk yëmbal nekk Géejawaay, loolu mooy lan. Pikine lañ dëkk, fii lañ yeewoo, fii lañ bokk, écurie yi lañ nekk, waaw.
Kon daal moom daw laa ko la.
Bu mag daw laaxu la.
Mais ñibbisi na léegi, Boy Pire mi ngi yëmbal marin, ñibbisi na pour ñenn ñi doon wax mi ngi waalo. Boy Pire ñibbisi na ne léegi mi ngi ci waa dëkkam. Est-ce que combat bi mu boole mu waajee ko ci biir écurie yëmbal, est-ce que loolu du gën a dis si yow?
Non, loolu moom problème am la. Waaw, ay yëmbal marin ak yëmbal kii moo ci yem, mais bis baa moom incha allahu rabi, waaw, na taxaw rek. Parce que dégg naa ko mu naan ay bu ñu bëree une minute dina mel ni 100 minute lañ bëree ak nangam la. Mooy li ma ko wax rek, sekku maag moom ay jàpp sax di génn arbitre duñu àtteeg ñëwaat, sekku maag moom loolu jàpp mu jeex la, benn këng la, kenn mosu ko koo def, man maa la koy def pire.
Loolu la wax, ndax nee nga ko tamit ci tànk bi laa jëm, mu ne la mësuma bëree tànk te man mbëru tànk laa, looy tontu?
Boy Pire bu ma jëlee ci tànk bi moom la la fay deseeti, la la fa mën a def. Boy Pire ëpp ma doole, dàqu ma bëre. Waaw, kon Boy Pire bu ma joxee benn tànk dese benn tànk moom, man waaye dinaa man ba Boy Pire naan daf ma ciy daan wala ñaaxee noonu naa fayda noonu.
Nee na mësul bëre loolu, mbër bu ko defar rek moom nee na sa jëlee gën a ñaaw.
Waaye lay soob, waxi mbër la rek, na taxaw xaar ma. Boy Pire ñaata la bëree? Ñaata yoon la bëree def noonu? Waaw, te mooy loolu, ñaata at la Boy Pire mi ngi koy bëree te mosul daan kenn jël bu rëy bu mel noonu. Man leen ci man la ko yaakaar, non, ndax na boppam. Pire yow da ngay toogal rek.
Ayca, ngeen nekk ñaari technicien, mu nekk ñaari bërikat, macha allah, parce que gis nañ seen ay làmb, ndoxtu bëre bi nga xam ne moo ciy génn. Yéen ñaar ko dàq?
Maa ko dàq bëre.
Boy Pire.
Boy Pire maa ko dàq bëre.
Est-ce que seetaan?
Seetaan naa ko. Seetaan naa ko.
Kii lu mu ñaay Boy Pire ñaay ko.
Seetaan naa ko. Champion la, ndaanaan la. Nee naa ko Lac de Guiers da nga ko tane ci bëre rek, mais yi ñaar benn ngeen rasu rek nga mën. Waaw, na dëggal boppam rek.
Nee tey kenn du te nee nga ko da ngay teg ataaya baraada, mais tey du fi amee.
Moom laa lay wax, nee naa la Lac de Guiers lu da koo dàq bëre ci lu ndaw, mais ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy bëre. Rasu maan la, xaarkat la. Waaw, na ñëw taxaw dëggal boppam rek. Du ma la dóor, du ma xeex ak yow, comme da ngaa mën a bëre. Nañ xool ma ne yow ko dàq bëre, nañ jàppante, amul benn problème, du ma la dóor.
Bëggal amateur yi ci bëre.
Barki alxuraan kër buñ jàppantee laa la wax nii, da nga gis bëre bu doy waar. Wure boo xamante ni non, loolu da nga naan non non, lii waru gaaw a jeexee nii. Waaw, bëre bu ak mbaam la nag, yàgg yàgg mooy tëdd, mais dina neex waa, incha allah.
Damay ñëw sam papa tuuti, ñu ñëw yeggali ci fi nga xamante ni fi la waa Pikine toll, ndax nee naa leen Pikine goxu làmb la. Pikine champion bu nekk takk na fi ngemb ñëw Demba Diop, Iba Mar, waaye arène nationale xale yi fay dugg, macha allah. Papa, yëmbal démb yëngu na.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaar gaa yëpp. Waaw, di sant Cheikh Modou Moussa Fall, sama sëriñ nu maam Cheikhouna. Di leen wax nag yëmbal moom dëgg la, dëkk la, waaye nañu xam ne dëkk boobu mu doon fii la lépp soxee ko Pikine. Ñu waaw, ñun ñoo tax ku ne di génne ay langage. Pikine fii la lépp xewee. Da ngay gis seen doomu dëkk boobu fii la ñuy ñëw fréquenté de sàcc fi benn affaire yóbbu ko foofu. Waaw, déggoo lu ma la wax, Pikine rek ngay dëkk. Foo mënti dem, foo génnee Sénégal laa de, foo mënti dem ñu ne la foo dëkk, doo ne Sénégal, Pikine ngay wax, parce que Pikine dafa tas fépp, monde entier. Xëccoowuñu dara nag, ay góor yàlla lañ, ay Baay Faal lañ, mais dama leen bëgg a xamal ne moom moomu soow pur xaw ma 15 glaces laa jënd.
Glace gi pour lan la?
Moom laay xaar pour njaral ko.
Booy bi nee naa ko wax amul. Ñun dañuy jëf, bëriwuñu wax quoi. Ñun man moom Pikine ñëpp ma xam, ku ma xamul bëriwul. Xamewuñ ma sax wax ju bëri. Booy bëri nga fii si Pikine. Saa mu leen gisee ma leen conseil li nga xam ne moom mooy dëggal, jubal, leeral. Dox ma su lu ñàkk fayda. Kii Ridis la dëkk te man Ridis laa yeewoo. Sikarkat laa, bu ma jógee mu jóg. Te maa lay wax benn affaire, day sikar day baax. Barki alxuraanu karim.
Baye Fall brut.
Déggoo ma, ñaari mbër laa fi am yoo xam ne dañuy sikar dañuy baax, muy Malick Ndiaye 37 fu ak moom mi. Barki borom Touba Mbacke. Booy Pire nag leen laa koy xamal. Affaire bi daaka daw gën a gaaw la, sigil ma lay seen. Booy bi boo geesoo doo ko gis. Wala ñoola moolo la, mbooloo mooy doole. Woote wuñu nag mbooloo instant bi, xam nga lañ bëgg? Dégg daaj. Booy bi nee naa ko dama koy keek fët. Est-ce que xam na loolu?
Donc luy keek?
Après làmb ji laa lay expliquer loolu mooy lan.
Ah, man ku daan laay seet.
Job bu gaaw laa lay wax nii. Keek fët, job bu gaaw. Sant bi après naa la ko wax.
Keek fët, job bu gaaw, sant bi dina ma ko wax après. Aïcha mbër, ngeen dëkk Pikine, kenn dootu leen wax fi mobilisation toll, surtout ki nga xamante ni mooy jéey ji ba pare ngeen koy bëree journée Noël, muy fête. Fan nga toll si wàllu mobilisation? Parce que Yëmbal moom kenn xam na ne ku ne xam na ne Yëmbal moom fi mu ne moo gañe mbooloo.
Mais du Boy Pire de, du Boy Pire de. Boy Pire moom mën naa ko mayaala mbooloo incha allah. Boy Pire yow dama ne la ba bis ba incha allah rabi nañ jël mbooloo Bébé Balla, jël mbooloo Boy Pire, du doon benn sax.
Est-ce que adversaire bu mel ni Boy Pire, Bébé Balla mos?
Waaw, mais ku daan caatu Daouda Fall, daan Ran Diop, dóor tuuti pere mu daanu, daan caatu Maalo bu Grand Yoff, daan Tek Choc, daan kii boîte vocale, daan Irkil, daan caatu Maalo bu Jurbel, daan waaw yow daan tuur Modou Lo Paris. Waaw, mais tamit Boy Pire jaaxalul ma. Ah, mais nañ waxante dëgg quoi, moom nañ xool moom benn moom xam nga moom nee na ay ñi mu daan moom dèjà ay médd rek la daan, ay ñoo xamante ni ñu nekk ci tolof tolof rek la daan. Barki alxuraan, nañ xool combat yi ay koña de ñaata defet la am mu Boy Pire ñëw dogali ko. Far bu jar ñaata defet la toog, Boy Pire ñëw dogali ko. Boy Barñi ci kalaaf bi la jógee, daanul kenn, ñëw ñu jox ko toog 4 ans bëréew, ñu jox ko Boy Pire mu ñëw zembere ko. Waaw, mais ñooñu ngay jaaw la Bébé Balla mi nga xamante ni booy bu fi të moom lañ koy jox mu keewu la. Damay wax ay Boy Pire yow jo même naan.
Mu ngi noonu de, ay Baye Fall laa seet si, kenn mënu si dara. Kafe gi kay moom faaw ma naan, moom du ci jóg.
Waaw, fii après moo fi nekk rek. Waaw, Boy Pire dama bëgg moom mu xam loolu noonu. Démb maa ngi koy wax muy maa ngi koy wax ak moom muy dagg yaramam. Daanu fi lu mat sax, man sax mag sax daan na ko Gibson. Waaw, ay defete moo ëpp victoire am nan def ndànk rek. Waaw, ñun mënuñoo nguus, mënuñoo waaxu.
Mais bés bi ngay bëree, est-ce que yaa ngi bàyyi xel bés bi ngay bëree? Adversaire bi gis naa ni ñeme nga ko lool, yaa ngi koy minimiser, mais combat bi fi mu la mën a yóbbu, est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel bu baax?
Yàlla xam na ni maa koy bàyyi xel parce que démb démb rek ay promoteur woo nañ ma. Billaahi, di ma expliqué bu la Yàlla suturaale incha allah taxaw nan. Waaw, Yàlla xam na loolu. Waaw, wax nag baaxul mais Yàlla na Yàlla may ndam ci combat bi incha allah rabbi. Ak incha allah tamit dañ koy am. Waaw, bés bi nag bés bu neex la nag, ndax ku ne xam na ni Dieye Sène yàgg na tëgg làmb, yàgg na tëgg ay journée espoir yu neex. Yaa ngi dégg? Waaw, kon bu ñu boole tey ci bis bi nga xamante ne mooy le 25 décembre di weer bu rëy làmmiñ décembre. Xam nga loolu buñ ci duggee loolu incha allah rabi loolu duñ def lu dul respecté bis bi. Waaw, parce que tamit koñ bi dama fee nekk nja ridis gi laa la wax, dama fay nekk ak samay rakk ñu nekk ay champion, ma féetee leen kaw. Yaa may dégg? Kon man exemple laa. Waaw, kon warul amu droit def erreur, dama war a teg lépp ci yoon te incha allah rabbi noonu lay demee. Waaw, moom nee na damaa xiiboon nag, damaa nangam a nangam. Boy Pire la ma waaye yow déggoo li ma la yow dama leen démb dama leen seetaan ak lépp. Moom daa di jiwul sax moom Boy Pire la ma ëppee.
La yàq géew bi bu ñu ko tëjee, bu ñu tëjee barrière rek nga xam doo dara.
yow
Ba sëñ Bamba Mbacke.
Comme noonu la demee, ay ci mbër tàggatool nga woo say mbokk ndax li ci des bëreetul.
Waaw, di woo waa Pikine bu baax. Waaw, di woo Baye Fall yi, di woo waa Ali Mango, maa ngi leen di woo. Waa Ali Mango maa ngi leen di woo. Assane Kebe maa ngi koy woo ci combat bi. Afia, waaw, waa Xinaan maa ngi leen di woo. Afia 37 fu yeeg ñëpp maa ngi leen di woo. Moom mi mooy moom mi ci 37 fu yi la bokk jëwrin. Waaw, ñu ngi leen di woo. Di woo tamit waa Buntu Pikine, di woo tamit waa Indien yi, di woo Ndiassane Tir, xam nga, voilà, di woo mafia tamit keek fët ci gaawaay, mafia secteur bi, casino beeg ñëpp, sixième sens maa ngi leen di woo. Open press bi nag ñu ngi leen di woo nag le 20, ah, le 20 incha Allah, fii ko ñu Pesora ci tali bi. Suñu grand Eumeu Sène woo nañ ko ci ndax déggante nañ, nee na dina ñëw incha Allah. Soq déggante nañ, sama mag la, xam nga. Prince maa ngi ko ci woo, sama gaan la, dund nañ ko, ñu ànd doon mbappati si àll bi, defandoo lu bari. Waaw, Pokola ñoo bokk écrit, suma gaan la, maa ngi koy ñaanal ndam. Zokop maa ngi koy ñaanal ndam, ñoo ñëpp samay waay lan. Waaw, Babacar Balle, su ma limee rek damay juum. Paa bi rakku soq, yàlla ko yàlla may ndam, dafa waaw soq bu ndaw, yàlla ko yàlla may ndam. Waaw, di nuyu nay bu baax a baax waa écrit Fallaye ñëpp. Waaw, waa hôpital Fann nag maa ngi leen di nuyu, di leen béggee suma motor Émilie, di ko woo ci combat bi. Waaw, di woo tamit monsieur le maire Amadou Diarra, maa ngi koy woo bu baax. Di woo tamit Lamine Gueye, borom xàll yoon aussi tamit ñu ngi koy woo ci combat bi. Waaw, di woo tamit Jamil Nouroula, Jamil Samb, waaw, maa ngi ko ci woo bu baax a baax. Waaw, mooy loolu. Waaw, Baye Fall daal ñëpp maa ngi leen di woo te ñëpp a ngi préparé nag. Waaw, comme noonu rek.
Aïcha, jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu, Bébé Balla mooy daje ki nga xamante ni mooy Boy Pire le 25 décembre. Nee naa la làmb jooju, macha Allah, ku ko raté raté looy, ndax ay champion ñoo war a bëri bis boobu. Su mel ni Giro Seras ak Bulldozer ñooy daje grand combat bi. Mais beneen spécial bi noo le 22, le 22 dina doy waar. Dame Junior mooy bëre beneen spécial bi ak Yile Baba. Yàlla na jàmm yàgg. Jërëjëf Souleymane.